Hamasaati shayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruuni. Allahumma anta rabbi laa ilaaha illa ant, xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu wa a'uuzu bika min sharri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu laa yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin salaatan tunajjina biha min jami'i al ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'a al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka a'la darajati wa tuballighuna biha aqsa al ghayat min jami'i al khayrati fi al hayati wa ba'da al mamat. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki déglukat yi, noo ngi leen di nuyu fii ci seen rajo Jant bi ci Touba, lëkkaloo ak Ceeñeeram ba nekk Ndakaaru ak leeram ga nekk Louga. Di nuyu ñëpp nag, di siyaare ñëpp, waaye di jiital ci nuyoo bi sunu sang Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér. Waaye sunu yeneen sang yi ci dëkk bi, macha allahu, ñoom itam duñ ci fàtte kenn, duñ def lu dul di leen ñaanal ci sunu borom mu tëbb leen ci leeru mag ñi. Kii àddu ngeen di dégg mooy seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Deme. Ci cabine technique bi Serigne Abdoulahi Samb moo fi féete. Mbokk yi, yéen a ngi ci seen jataay bi ngeen baaxoo seq ak yéen, muy émission Al Ilm wal Amal, ngeen di ko jotee ci seen rajo Jant bi ci Touba, waaye nag mu lëkkaloo ak ñaari rajoom yi, muy Ceeñeer ba nekk Ndakaaru ak Leer ga nekk Louga. Di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp min jadidin, di yeesal sunu siyaare ci ñëpp, ndax weeru siyaar la. Gannaaw bu nu jógee ci weeru koor yi, di ñaan ci Yàlla mu nangul nu ko, nangul nu ko, ñu yàgg koo def at yu bari, mu nangu ko te barkeel ko. Macha allahu, yeneen jaamu Yàlla yi nga xam ne it ñoom duñuy ñëw ak a dem, dañoo dëkk ak ñoom, yooyu it Yàlla xiir nu ci, jàpp nal nu ko te nangul nu ko. Moom kat sunu borom la mu yombal mu yomb, lu mu yombal rek mu daal di yomb. Jaamu Yàlla gi bu ko nangoo, lu mu tuut tuut, lu mu nuru nuru lu ñàkk solo, moo ëpp njariñ jaamu Yàlla gu rëy gu xumb gu siiw ga nga xam ne nanguwuñu ko. Kon nangu gi rek moo ci am solo. Yàlla na ko Yàlla boole. Tey nag parce que nu yéene ñëw ci ñaari mbir. Thème bi moom ñu ngi koy def ci xifsu daruriyaat. Mbokk yi, dafa am yoo xam ne sharia daa bëgg ñu di ko sàmmal nit ki, muy juróomi yëf. Juróom yooyu dafa yitteel Yàlla, dafa yitteel sharia, ba bu ci nekk da caa teg ab pen. Maanaam ku ci yàq dara wala nga gàllankoor ca dara, dafa am luñ lay def. Moo tax ñuy dóor yari yoon, moo tax ñuy génne nit ab dëkk, moo tax sax ñu dem ba di ko rey wala ñuy dagg ay ciram. Kon yooyu Yàlla bëgguñu sàmmal ko nit ki, te jëmm ju nekk bokk ci. Yooyu yu yittee sharia la, te léegi-léegi daa mel dañ koy fàtte. Nit dana ko jalgati ci wax, nit dana ko jalgati ci jëf. Waaw, te ñun wax ak jëf leen dëkkee. Kon yooyu mat nay fàttali, incha allahu sunu pàttali tey ci yooyu leen ko jëmee. Waaye balaa loolu danañu indi ab taxaw seetlu bu ñu def ci internet bi nga xam ne dem na ba Yàlla mi bind jamono di xewal ak a xewil, dem na ba indi jamono mu bokk ci, ba indi internet mu bokk ci jamono. Mel ni fi mu nekk kenn mënu cee mucc. Mu bari njariñ lool nag, bari njariñ ba àgg ci lool, waaye njariñ ya bu ko lor ya ëpptit am na lor yu ni toll. Kon bari njariñ lool, waaye bari it ay lor lool. Ñun nag doomu aadama, suñu xamoon li nu Yàlla jox, danañ mën a fexe ba njariñ ya ñu xam ne dañ ko war a jariñoo.
Waaye lor ya dañ ko war a moytu. Ndax Yàlla poosal nanu am xel. Am xel boo ko xasee am, lépp loo dugg xel mi dana la wax xalaatam. Ah, conscience, xel, loo dugg lu nekk dalay aviser, dalay teel a wax xalaatam ci mbir mooma, noo ca war a def, foo ko war a jaare, foo ca war a yem, noo war a profiter ci njariñ yi, waaye noo war a moytoo lor ya. Kon xel mii, sunu xel yi, lépp lu koy yàq war nañ caa wattandiku. Ndax xam sax maanaam ci juróom yi ñu war a sàmmal ku ne sax, xel moomu ca la, xel moomu sax ca la. Xel moomu nag moo nuy guider lépp luñ jële njariñ. Xel ma moo nuy fexe ba won nu, joxoñ nu njariñ la, wax ñu nan lañ cey jariñoo. Waaye xel moom moo nuy joxoñ lor ci mbir mu mën a doon, moo nuy waxit nan lan war moytoo lor ja. Kon xel bu baaxee lépp baax. Waaye xel buñ ko dummóoyoo, buñ ko tànqamloo, wala ñu dem ba rey ko, dara dootu fu baax, lépp a yàqu. Ndax moom moo ñuy wax xiimay mbir mi, moo ñuy wax lu nekk nañ ca war a def. Ma seetlu nag ne ñun dëgg la ñu ngi koy jariñoo. Jariñoo gi bari nay xeet, waaye la ci gën a am solo mooy fi mu ne nii léegi daanaka tàggee ci rajo kenn defatu ko. Fi mu ne nii xew-xew bépp boo xew ñu bëgg koo siiwal, nay xew-xewu jàmm, nay xew-xewu bég, boo ko dugalee ci Facebook bi wenn waxtu képp, dana mbooloo dana ko jot ci goxu àdduna bu nekk. Yaakaar naa ne amul benn moyen de communication bu mën a tasaare noonu ab xew-xew muy Facebook. Saa soo xëyee ubbi sa téléphone, dugg sa Facebook, xew-xew yu yees yi nga xam ne yépp xew na te ñu dugal ko ci, na xewee penku, na xewee sow, na xewee fu mu mën a doon, da nga daal di mel ni ku ne foofa. Lañ ci dugal lépp ci kii bi da nga ko gis. Bu dee ab luñ mën a filmer, buñ ko filmer da nga ko seetaan, da nga mel ni ko fa ne. Bu dee xew-xew bu ñuy yëgle comme décès benn nit wala benn xew-xew buñ bëgg a siiwal, boo ko dugalee Facebook diggante bu gàtt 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 dana am ñu ko jot ci mbooloo ñoo xam ne Facebook internet dong nga ko man. Ah, bu njëkk, deltul gannaaw tuuti ci gannaaw, bu njëkk am na jamono fas wala mbaam wala ay tànk ñooy tàggee ji nit. Dëkk bi jegeeg yow donc nga xam ne nangami kilomètre la, 5 ba 10, boo fa bëggee yéegle xew-xew da ngay wax ab xale mu waru fas. Waaw, waru fas di dawal ba yegg. Xew bu nu xew màgg màgg ak lum bett bett ak lum war war a siiw, aw fas ngay war wala nga yor sa tànk dem yëgle ji ko. Dem nañ ba rajo am, waaye faaw da nga dem ba ca rajo ba nga joxe fa sa lool yi fay ñu jàllaleel la ko. Jamono ngi dox, waaye dem nañ ba rajo yu bari, waaye léegi dem nañ ba téléphone yi am ba nga xam ne laajatul ngay dem ca rajo ba. La nga bëgg a wax rajo ba da ngay woote wax ko, fay ñu defalal la ko. Dem nañ ba léegi lu gën a efficace rajo bi mi ngi ci sa téléphone bii nga yor muy internet bi. Xanaa jamono ngi dox. Ah, diggante ba nga daan waru fas di dem ak la ca mën a xew léegi wa Yàlla wàccal na la ko. Ah, xew-xew bu mën a doon boo ko bindee wala nga jàngat ko ci sa kàddu dugal ko ci Facebook bii, diggante bu gàtt ay million million danañ ko yëg. Kon loolu rek doy na njariñ, doy na njariñ ci internet. Waaw, gis nga léegi it bu njëkk téléphone ni mu meloon, maa ngay dellu ca téléphone. Am na jamono, misaal may gën di joxe mooy yenn dëkk yu bo bu njëkk téléphone mbirum borom barke la. Ay boori 1972, téléphone ba nekkoon ca kër sëñ Cheikh Mbacke ga ca Taïf, mbooleem dëkk yi ko wër dañu fa daan ñëw ngir am xabaar buñ bëgg a tasaare. Benn téléphone ci dëkk. Dem nañ ba yàgg téléphone yokk, yeneeni borom barke am fa téléphone, waaye ci seen kër. Dem nañ ba téléphone léegi ñu des ko ci mbedd yi, ay télécentre. Waaye fii nii yaakaar naa ne télécentre sax doxatul.
Ndax nit ku nekk am nga ay téléphone ci sa poche. Kon internet am na solo. Am na lu sore woon mu jegeel ko, am na lu yomb, am na lu jafe woon mu yombal ko. Hein? Am na lu sore woon mu jegeel ko, waaye am na lu jafe woon mu yombal ko. Loolu kenn weddiwu ko. Loolu moom képp kuy waxal Yàlla, lii ma la wax danga ko gis. Waaw, communiqué gu communiqué yomb na ko léegi, te jafe woon lool. Da nga daan am mbokk mu nekk meneen réew, bu bëggee yónnee réewam xaalis, poste la, booba poste rek a fi am, mandat. Te mandat bi dañ lay yónnee leetar, yëgal la ne mandat bi ñëw na, mandat baa nga fa tëdd de, nga dem ba jot leetar bi yow, doog a dem jëli ko. Nga xam ne ay fan mën naa dem ba nekk weer sax. Léegi ndax noonu la demee? Déedéet. Léegi téléphone ba sax daanaka woote gaa jokkaloo ga léegi laajatu ko, xanaa ci yenn kaay yi rek. Waaye xaalis boobu ñu la yónnee sax léegi ci internet bi lay jaar. Waaw, sa mbokk mee nekk Amérique wala beneen dëkk bu mën a nekk, transfert d'argent yi, lépp loo bëgg a yónnee ci xaalis, dootoo ko jaarale ci kenn mu naan ko joxal ma ko diw. Léegi internet bi yooyu lépp léegi moo nu koy jëriñ. Kon mbokk yi, njëriñul internet kenn xamut fu mu yem. Yi mu yombaloon tam jafe, kenn mënu koo lim. Ah, yi mu yombal tam jafe woon bu njëkk, kenn mënu koo lim. Yooyu moo la fi wax ay benn benn la yoo xam ne ku nekk mën na koo seere, ndax ku ne yaa ngi koy dund. Ku ne ci noonu sa téléphone bii nga yor, léeg-léeg nga jot ci xaalis boo xam ne ka la ko yónnee ma nga Amérique, ma nga Suisse, ma nga Argentine, ma nga Europe, ma nga Angleterre, fu ne, fépp fu Sénégal yi nekk rek, ku yor téléphone da nga jot xaalis bu jóge foofa. Te da ngay toog rek téléphone bi yëngutu, téléphone bi mooy sab rek nga jël xool, gis ne diw sàngam nekk réew sàngam mu sori lool yónnee na la xaalis. Kon loolu lu jiitu ba internet di am, jotub xaalis ci am réew ak réew yombutoon noona. Ay fan la daan diire, ay fan, ay fan la daan diire. Maa ngi fàttaliku bu njëkk téléphone ni mu néew woon, nga xam ne yenn kër yee ko am. Da nga daan gis bu téléphone ne carnet wool ma diw, ñu dem këram wooyi ko. Moom kat bu ñëwee day toog rek, day toog rek ba téléphone ba kooko woote waat de. Ñaataa ci yàq seenub liggéey, ñaata jigéen a ci tëj seen kër dem wuy ab téléphone ca kër gu dend ak gane ca koñ ba, te fekk moom dong fa am téléphone. Nga xam ne coono yim toggoon sax boroom téléphone yi, nga xam ne mënoo sa menn mbokk mu ne meneen réew di woo waa këram ne la wool ma diw, diw laa soxla woon, ba noppi nga naa ko damaa jàpp. Da faaw da ngay bàyyi la nga nekkoon rek dem wooye ko ne ko kaay wuy téléphone. Moom itam day daal di bàyyi lam nekkoon ñëw toog ni xottu di xoole ba kere kee de woote waat. Xoole yooyu coono. Léegi boroom kër gi amoon téléphone am, kenn dootu ko wooloo kenn. Boobu coono internet moo ko teggi. Waaye yow mi nekkoon sa kër, amoo téléphone, sa jëkkër ne feneen, wala ngi am mbokk bu ne feneen, di leen soxla te amut lu mu leen wooye ci kër gi, ngir di leen wooye ci kër keneen, ak li ci nekk lépp ci ay ñàkk jubu, ay contrainte, yooyu léegi internet teggil na la. Kenn wóoteetul kenn naa ko ñëwal wuyu téléphone, kenn bàyyeetul ab liggéeyam di dem kër kenn di toog di xoole di xaar ab appel téléphonique. Léegi ku ne am nga sa kër ay gono yu ndaw yoo xam ne ci sa poche nga leen di def. Waaw, boo ko amee, sa mbokk ma ne ci réew ma gën a sori mën na laa woo léegi bu la soxlaa ngeen wax. Mbokk yi, loolu internet moo man loolu. Internet loolu, internet lu jiitu internet di am, possibilité yi jàpp na lii amutoon. Te yii ma wax nii, ni ma koy wax faral di waxe, ku ne ci ñun yaa ngi profité, yaa ngi jariñu ci njariñ yi, yaa ngi ak sa téléphone ak li téléphone mën a jariñ, nga xam ne kenn mënu koo lim. Ndaw lu gaaw a gaaw te loo ko yónni mu yóbbu ko, du ca wàññi dara, du jaar fenn, kenn du ko yëg. Dana dem ba ca kam ko yónnee te kenn du ko yëg. Ku ko yëg dañ ko ko yëgal.
Kon ndaw lu moom ndaw lu doy la, ndaw lu sawar la, ndaw lu set loxo la, du wàññi bi yóbbante, du ko yokk. Waaye bari na it lu mu yàq. Waaye man la muy yàq sax du ma nangu ne moo ko yàq. Man nanguwuma ne moo ko yàq, nanguwuma ne internet mi def lii, nanguwuma ne liñ naan da koy yàq moo ko yàq. Damay jàpp ne keneen a ko yàq. Loolu laa gis. Waaw, ka ñàkk fayda bay jëfandikoo internet ci yeneen mbir yu bokkut ak yi koy jariñ, kooka laa jàpp ne moo ca yàq, moo ca yàq. Ni nit ki mën a yàq ci arme bu mu mën a doon, ndax arme bi wutuñu ko ngir yàq, dañ ko wut ngir di ko jëfandikoo ci yi man, nay fetal, nay paaka, nay beleen arme bu mu mën a doon. Waaye kenn sikkut ne, kenn weddiwut ne nit a ngi jël arme di ci loraate. Kon arme ba lore taxu koo jóg, yow yaa ko jëfandikoo ci lore. Bu ko defee njëriñ yi internet am nag, ñun ñu ngi ciy jëfandiku, ñëpp a ko xam. Waaye mbokk yi, lor yi nga xam ne internet defu ko, ñun ñoo ko ciy def, yooyu laa bëgg ñu gën cee waxtaan. Dama seetlu daal loo xam ne du sag, seetlu naa loo xam ne du sag te dafa bari léegi. Mbokk yi, mag dañ koy sàmm, mag dañ koy aar. Mag, ñun Afrique, sunu mag dañ koy aar, dañ koy fonk. Ku dem ba nga xam ne am ngay sët, loo doon def ne am nga ku la ko mën a defal, am ngay sët yoo xam ne buñ solee saw dàll mu jot leen, fooy dem man nga faa yónni say sët, waxuma la ak say doom. Ku mel noonu, ñun Afrique dañ koy wutal ab néeg fu dal ci kër gi, lañ koy tabax la ab néeg ak yam soxla yépp, teg ko fa, di xëy di ko nuy ji, di ko yóbbul lam soxla, di ko toppatoo, boole ko ku koy wettili. Ñun loolu lañ xam. Mag dañ koy warmaal. Waxaguma ci lislaam de, Afrique laa wax. Ñun Afrique, sunu cosaan mooy dañoo fonk mag, dañ koy warmaal, dañ koy sàmmal ay awaraatam, ay awraam. Awra mooy luñ wërta gis wala lu ñëpp wërta gis. Ñun loolu lañ xamoon ñun Afrique. Rawatina nag loolu aaday Afrique la, waaye ba lislaam ñëwee nag dañu ko yokk. Lislaam daa bëgg kuy nëbbu awra. Awra mooy, maa ngi koy fàttali, awra mooy lu ñëpp wërta gis. Waaw, awra mooy lu ñëpp wërta gis. Damaa gis ne ñun sunu mag ñi, maanaam nañ leen dooroon a sàmme, sàmmatuñ leen. Da ngay seet mag moo xam ne dem na ba ay atam egg fenn fi, nga xam ne ak cawarteeg yaramam day wàññi ko, mën nay wéyaale sax feebar boo xam ne ñëpp xamuñu ko. Mën naa dem ba xelam sax at yi da koy jàpp, day jàpp xel mi ba dootul mën a jàpp yam jàppoon, yam mokkaloon mokkalatu ko, ya nga xam ne mokkaloon na ko mokkalatu ko. Ndax xel maanaam day jàpp ka bàyyi. Xel day daw, mémoire day daw. Day ngay dem ba yàgg ngay wax dara, ba yàgg nga fàtte ko, xamatoo ci dara. Bu dee wolof ñu ne dafa naag. Ñen naag dañuy dem ba nit day mokkal alxuraan, dem ba àgg ci yenn at yi, alxuraan ya la ci ëpp naaw. Léeg-léeg du mën a tar sax fatiha, te mokkaloon na ko bu ñëpp xam ne mokkal na. Donte loola luy dem ak ay ñëw lay doon. Naag dafa am lu am la. Ñaare du feebar buy dal nit, la gën a bare du dal nit, du feebar boo xam ne da lay dal, ndax bu dee feebar dana dal mag, dana dal gone, waaye bu dee naag li gën a bari mag lay dal. Waaye mbokk yi, mag moo xam ne yegg na ci yenn at yi, sa wér gi yaram mën naa wàññiku, sa ñëwaayu xel mën naa wàññiku, sa cawarte mën naa wàññiku, diggante ba nga mën a supporter ab toogaay bu yàgg nekkatoo ca, boo toogee tuuti mën ngaa nelaw. Mbokk yi, mag mu mel noonu ku ko am ba noppi, foo toll yor sa téléphone këpp ko di ko filmer. Ah, ku am mag moo xam ne moo mag ci sa famille, mooy seenu mag, mooy seen doyen, mën naa toog di nelaw ba yut te du ko yëg. Ah, Mën naa xam dara xam gu rafet, wala mu mokkal dara mokkal gu rafet, dem ba naag dab ko, mokkalatu ko, wala xamatul yam xamoon, xàmmeetul ñam xàmmee woon. Ba noppi nga jël yow sa téléphone këpp ko ko, lu mu wax nga bëgg koo capter, di ko filmer, di ko dugal ci internet bi. Loolu ndax jaadu na? Loolu man rafetlu ma ko, jaaduwul. Buñ resté woon rek nekk ay africain, duñ def loola. Loolu aaday Afrique bokku ci. Jël sa mag di ko weer ci mbedd mi, ñëpp di ko gis, ñëpp gis ay nelawam, ñëpp gis ay yuutam, ñëpp gis lu ne ci moom, ay awraam. Loolu du aaday africain, du sunu aada ñun Afrique. Ba lislaam ñëwee it, dafa am yoo xam ne ba ñu ko yem ci ñaawluwu ko, da koo araamal. Léegi kon yow mi nga xam ne jullit nga ba noppi di africain, war ngaa bañ loola ñaari yoon. War nga koo bañ en tant que jullit, war nga koo bañ en tant que africain. Te man gisuma ne loolu ñun ñi ngi koy dund. Man li ma gis te seetlu ko, ñaawlu ko lool, mooy ñun daal sunuy mag sàmmatuñ leen, sunuy mag sàmmatuñ leen. Boo duggee ci internet da nga fa gis mag muñ waroon a wormaal, mag muñ waroon a jox cër, ñu di ko filmer muy jayaxu bay yuut. Ndax loolu jaadu na? Mbokk yi, ñun lan moonu dal? Lan moonu dal? Ndax sunu sago si mi ngeeg ñun ba léegi? Ah, mag moo xam ne yegg na ci maanaam ak insa. Mbokk yi, nit buñ fàtte ne nit, même yonente yi nit lañ lu jiitu ñuy nekk yonent. Te képp kuy nit da ngay am ak insaniyatu. Insaniyatu mooy dafa am yoo xam ne nite gi moo la moo maanaam li nekk nga nekk nit di def ci yow. Loola képp kuy nit, donte Yàllaa ngi yónni ci yow ab yonent, donte yaa ngi jot waxyu, am nga insaaniyatu. Am na yoo xam ne insaaniyatu gi moo la koy def loo, sañoo ko bañ. Moo tax léegi, moo tax yonent bi daraan fàtte, day fàtte yii dal nit en tant que nit, yu ci bari da koy dal. Loolu moo tax saxaaba yi nga xam ne Yàlla yeena leen, buñ masaan di waxtaane ci mbir, bu yonente ba joxee xalaatam, danañ ko laaj ndax wax yu la wala sa xalaatu bopp la. Bu nee wax yu la, ñu ne ko samaan wa taatan. Wax yu moom laajul discuter, laajul wax sa xalaat, dañ koy topp rek ndax ca Yàlla la jóge. Waaye bu dee sa xalaat, yaa nabi Yàlla, dañ ci waxtaanaat. Bu dee sa xalaat, dañ koy waxtaane de. Yonente bi salawatullahi wasalaamu alayhi, buñ masaana daje di waxtaane mbir, bu waxee ba noppi danañ ko laaj wax yu la wala sa xalaat la. Bu dee xalaatam, gaañe danañ ci waxaat seen xalaat, ndax xalaat boobu ci nit la jóge. Lépp lu jóge ci nit, nite ga mën na caa am lum ca def, insaaniyatu ga mën na caa yokk wala mu wàññi ci ay qualité. Mbokk yi, kon nan jàppale sunu mag ñii ak nin fonke mag ñun lislaam, nin fonke mag ñun africain. Sunu mag ñi war na leen a gën a jox gëdd. Te kum doon yow di yow, ah, kum doon yow di yow, ñun ñii nga xam ne gën na noo doon ndaw, bu nu fi Yàlla bàyyi ba ñu àgg ci yenn at yi, bu ñu toogee diir tàmbali jayeexu. Bu boobaa nag kenn du bëgg nag ñu këpp lay écran di la filmer, say yuddi génn ci penc mi, ñëpp di ko gis ak say jayeexu. Mbokk yi, ku ne xam na ne ku gëmmeentu bay jayeexu, xam nga ne xar kanamam dootul mel na mu war a mel. Loolu amul worma, kenn waru koo génne, kenn waru koo génne. Te léegi sunu mag ñi, mag moo ci gis te li ma ci gën a metti mooy gan du ko fa def, ay waa këram ñoo fay ne, ku ne yor sab téléphone. Ay waa këram, ay waa këram, man naa nekk sax ay doomi boppam wala ay sëtam wala ay jarbaatam wala ñu ko jege ñoo xam dañ ko war a nëbb te nëbbal ko, dañ ko war a sàmmal ay xurumam. Ñoo ñaay yor téléphone bu baax di ko filmer, buy gëmmentoog, buy jayaxoog, buy bébbaleeg, Buy sëqat ak buy tisileeg yépp dañ koy filmer, dugal ko ci internet bi. Mbokk yi, loolu dafa ñaaw, loolu jaaduwul, loolu dafa ñaaw, loolu dafa ñaaw. War nañ cee defaat ay jataay. Mag mu nekk, ña ko séq, ña nga xam ne ñoo ko gën a jege, war nañoo waxtaan ci seen biir, am seen fullay bopp, fexe ba ña fa nekk bu kenn yor téléphone. Ay mbokk yi, looloo jaadu. Ah, ni politicien bi di amee ku ko yoral communication, mbër mi di ko amee noonu, musicien bi. Ndax nag sun mag ñi nga xam ne nag am nañ yeneen cër, am nañ yeneen taxawaay, ndax nag noonu lañ war a amee ku ne seen wet, këpp leen nag écran bi di leen filmer? Noonu la ko ñooñu war a amee? Man gëwuma loolu, yaakaaruma ne loolu noonu la war a mel. Déedéet, warul mel noonu. Ñun ñii sax, ko ciy filmé wu, ku ciy def ab audio wala yooyu, ab vidéo nga xam ne image bi day génn, da ngay seet mbub ma ngay sol, da ngay defaru ba jekk, sol sa mbaxana, jël sa kol gàccoo ko, toog toogaay bu jekk, ndax image bi mën a rafet. Waaye mag mi nga xam ne àgg na ci benn âge bi, man nay sooxaale yenn feebar yi ak problème yi ne ci boppam, nga bëgg koo dij ci piliyaan wala ci fauteuil ba noppi ñu bari séq ko, ba noppi nag nga di ko filmer ne buy bébbili yaa ngay filmer de, buy sëqat wala muy tisli wala muy toxoñu, ah, bu dee nelaw bay yuut, lépp da nga koy filmer. La yamuy waxit, lépp lu mu wax da nga koy capter. Te nee naa la xel, mbokk yi, nit même bu doon yonent, nit la njëkk a doon lu jiitu muy doon loola. Nit nag boo ko doonee, danaa ko waxaat, du ma sonn mukk ci di ko répété. Képp kuy nit, insaaniyatu googu dana am lu mu bàyyi ci yow. Léeg-léeg nit dong ngay doon, man ngaa juum, man ngaa jaawale, man ngaa jaxase, man ngaa fàtt loo xamoon, man ngaa fëtt loo mokkaloon. Yooyu day dal nit, yooyu day dal nit. Waaw, day dal nit de. Wax ji sax damay tënk nii rek ak a junj ak a joxoñ, waaye képp kuy dem ci internet bi, gis nga fa image yoo xam ne rafetlu woo ko. Waaw, ku toll ci yenn xat-xat yi ñu di ko filmer. Waaw, koo xam ne waroon naa am, waroon nañ koo sàmmal wormaam, waaye sàmmaluñ ko ko. Waaw, ku ko jege moo ne ci wetam yorub téléphone am, bépp situation bu mu nekk dana ko génne ci penc mi, ñëpp gis ko. Mbokk yi, loolu wax dëgg Yàlla, loolu ñun li nuy yàqal suñ bopp ci internet, loolu ci la bokk. Man de, bu ma amoon mag moo xam ne am naa ci moom sañ-sañ, mën naa waxtaan ak ñi ma ko séqal, danaa wax ak ñoom, téléphone yi ñu di ko fay, ñu di ko def seen poos, kuy wuyu nga génn fii nga nekk, wuyu ñëwaat. Waaye man daal, mag moo xam ne aasam mayatu ko genn jekk gi, wéradi yaramam ak wàññiku xelam, yooyu yépp mi ngi ci moom, ba noppi nga bëgg ko këpp sab écran, lu mu wax nga capté ko, foo toll di génne image am. Loolu man lu ma ñaawlu la, lu ma naqarlu la. Waaw, lu ma naqarlu la. Te ñun sun mag ñi noonu la ñuy nekkee ak ñoom, ak loo ci nekk nekk kilifa nag. Waaw, boo gisee ma yem ci baatu mag rek, mag dafa dajale lépp. Waaye am na ci ay tolluwaay yu kilifay toll, nit di ko photo wala di ko filmer di ko génne, loolu ak xamadi dong la tudd. Xamadi mooy ñàkk xam. Xamadi, diw daa xamadi, mooy ab xam-xamam daa des. Waaw, xamadi mën naa dal ku ne. Lépp loo yaakaar ne dana defar wala muy jur njariñ ci image boobu nga génne, dana yàq lu ëpp fukkam. Te man damaa jàpp ne du jariñ dara sax. Waaw, fekk mag mu toog, rawatina di kilifa, di koo xam ne mbooloo koy sago, nga fas yéene lu mu wax nga capté ko. Waaw, bu juumee nag, ah, bu juumee nag, ah, bu fekkee ma ngay jéem a ma ngay tari lu mu fëttoon nag, loolu worma la, du worma. Te loolu ak nite moo ko yóbbee. Day nit dem ba àgg ci at boo xam ne day jeexital ci xelam, jeexital ci yaramam, jeexital ci léppam, même ab gisam dootul mel na meloon. Yow nag nga bëgg nag yooyu yëpp faale woo ko, lu mu wax nga capté, daal di dugal ci net bi.
Foo gestoo jël waññi ko, foto ko, dugal ci net bi. Mbokk yi, loolu daal wax dëgg Yàlla war nañ ci waxtaanaat. Waaw, boo gisee nag ñu waxee ko fii nag, fii mooy daara ji. Ni ma koy faral di waxe fii moom, bu ñuy wax waxunoo kenn, waaye ñëpp la ñuy waxal nag. Waxunoo kenn, waaye ñëpp la ñuy waxal, ndax kàddu lislaam la ñuy jottali. Waaw, képp ku dégg wax ji gis ci sa bopp, fa lillaahi alhamdu sukuru ci nga yow la ñuy waxal. Képp ku nekk ko mag, képp kuy fréquenté am mag, war ngaa fexe ba sàmmal mag mooma ay xorumam. Am na Sayyidina Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi mas nay waxtaan ci mbirum nuyoo, maanaam yéeglu bala ngaa duggub néeg, yéeglu. Waxtaan wa sori lool, gaa ñi dem ba mel ni yonent bi daal ni mu bëgg ñu koy yégloo daa metti. Maanaam boo nekkoon ci néeg bi génn dem fee ñëwaat yëglul, boo génnaatee dem fee ñëwaat yëglul, boo génnaatee dem ñëwaat yëglul. Gaa yi gis ne nag mbir yaa ngi bëgg metti nag. Ñu benn waay ne ko waaw, man sama yaay day mag, daa yegg ci lal bi mu nekk ci la nekk, fi lay defee lépp, maanaam man maa koy toppatoo, maa koy toppatoo man ak sama benn jigéen. Bu kii defee li jigéen di def, ma ñëw def li góor di def. Waa léegi ñun ñi nga xam ne ñoo koy toppatoo te muy sunu yaayi bopp, ndax dañuy def saa suñuy dugg ci néeg bi yëglu, nga xam ne bis mën ngaa dugg ci néeg bi 100 yoon. Yan tey bu mu ko dégloo ba mu wax ba noppi da ko ne waa bëgg ngaa gis sa awra yaay, mu ne ko Yàlla tere, mu ne ko kon del yëglu. Bu fekkee bëggoo gis sa awray ndey del yëglu booy dugg ci néeg ba, gannaaw daa feebar, gannaaw dafa jekkadi nekk ci néeg ñu koy defal léppam, te yow nga di fa dugg, boo ko bëggula bett, boo bëggut a gis loo bëggut loo wët a gis, bu ko bett, te boo ko bañee bett del yëglu. Kon yëglu gi mënta ñàkk. Gis nga ñun nag yooyu yëpp dañ koo sànni fële ci àll ba. Bu suñ téléphone daal buñ ko yoree ña ngay bës rek, ku ñëw rek ñu këppale ko bës. Waaw, ku ñëw ñu këppale ko rek bës, mu daal di jël sa image, na la fekk ngay ŋaang, na la fekk ngay wobbuli, na la fekk ngay jayaxu, na la fekk ngay yuut, lépp loo fi def danañ ko génn ci net bi dugal ko ci. Ah, loolu nag mbokk yi, wax dëgg Yàlla njuumte la, loolu xaraam, loolu baaxut, loolu aada rafetluwu ko. Waaw, rafetluwu ko. Lay yoon daal mooy mag, bu fekkee am nga mag sa kër, keneen jóge geneen kër ñëw bëgg koo gis, yow mi nekk ak moom yaa war a dem ca néegam nga defar ko ba mu jekk, nga yëglul ko. Bu waree sol beneen yére nga sololaat ko ko, sol mbaxana nga solal ko ko, wala bu dee musóoru nga takkalaat ko musóoram, defar lépp ba mu jekk. Yee ñu wërta gis nga dugal ko ca ron lal gi, ubbi ne ba mu féex, nga indi gan gi mu nuyoog moom, ñu wax ba waxam jeex, mu dem nga tëjalaat ko néegam. Looloo jaadu, nga defar ko ba mu jekk, ndax mag dafa am xurum, dañ ko war a respecté. Ah, waaye am mag sam kër am ko solo nga ne ko man ci néeg ba demal, xamoo nu mu koy fekke. Loolu ba tey ci ñàkk a fonk mag ci la bokk, ñàkk a fonk mag loolu ci la bokk, te ñun dañ koy def. Ñun sunu yoon, sunu yoon. Waaw, kilifa gi nekkal daal lu màgg-màgg ña nga sunu téléphone rek, di téléphoné rek, waaw, di photo rek, waaw, di enregistré rek. Sunu yoon ca la war a génn ak la warta génn. Waaw, sunu yoon ci yooyu ñoom daal, ñun daal ñun nanuy photo ko enregistré rek. Mbokk yi, loolu baaxut, loolu musiba la, loolu musiba la. Tey day wane ne ñun yelloowunu, maanaam mënunoo gérer, mënunoo saytu technologie bi, mënuñu koo saytu, mënuñu koo saytu. Waaw, ku ko mën a saytu da nga doxale neneen nu dul nii ñuy doxale. Waaw, te fi ne boo gisee maanaam sunu kilifa yi, sunu mag ñi, fu nekk position bu ne jël nañ leen ko, dañuy jël kil ba koy jël ca néeg ba nga xam ne fa la salle de bain ba nekk. Waaw, seetuñu lu war a génn, Ak lu wërta génn, ak lu jekk, ak lu jekkati, ak loo xam ne am na worma ak lu ko ñàkk, suñu yoon nekku ci. Ñun daal am nañ téléphone, téléphone mën naa photo, image bi leer na, naniy dóor rek, dóor rek. Te loolu dóor daal di koy ajouté, daal di koy tasaare, partagé ko, mu daal di dem. Fi mu ne nii li ma la wax rik, waaye boo yoree téléphone, duggal ci internet bi rek, nga dem ci Facebook bi di xool kilifa gu ne da nga ko fa gis, maanaam ci nekkin wu ne, position bu ne da nga ko gis kilifa def ko, ñu jël ko, nga xam ne du yëg du tin, du yëg du tin. Ka koy foto mën naa nekk gone gu ndaw wala koo xam ne yëgut lu xew, ma ngay foto yi dugal rek. Loolu nag luñ waroon a mën a moytu la. Waaw, ndax mag moo fi gis am na waa kër, am na entourage ñoo xam ne ña nga nekk ak moom, war nañoo mën a lijjanti ba xam ka fay yore téléphone ak ku ko fa dul yore. Fi mu ne nii administration bi am na ci barab yoo xam ne boo fay dugg sa téléphone danga koy bàyyi ci buntu bi. Mbokk yi, xanaa jànguñ ci ñooñu? Ah, ñun ñi am mag ñoo xam ne dañ leen a war a sàmmal seen worma, donte mag ñépp a ci yem, waaye boo nekkee magum kilifa, boo nekkee ku ñu war a wormaal, waroo bàyyi léppam di génn. Ah, waroo koo bàyyi. Barab yu bari yoo fay dugg, boo demee dañ lay visiter. Am na yoo xam ne dañ lay jaaral ci benn cercle boo xam ne sa lépp lay li ci sa poche sax dana ko foto. Waaw, am na ci yoo xam ne lépp loo yor sa poche dana ko génne. Am na da ngay dem barab ñu ubbi loola sab saak, nga dem barab ñu jël sa téléphone ne la fi nga koy bàyyi, nga bàyyi ko fa. Lu tax ñu la ko fay bàyyi loo? Ah, bañ nga enregistré fa luñ gi yëgut, wala bañ nga photo fa luñ yëgut. Te foofa dañoo xam àdduna rek, jéem a gérer maanaam seeni mbiri biir. Fu ne la yel nag bam fu ne fi fu ne la yel nag, waaye rawati woon na maanaam sun mag ñi war nañ leen a gën a dollee aar. Waaw, war nañ leen a gën a dollee aar, war nañu gën a organiser ba ku fay dugg, maanaam ñu wax téléphone yi nañ ko fay, buñ ko mënta fayee ñu dugal ko ci poche yi, bu kenn génne sa téléphone, ndax téléphone bu génnul rek doo ki doonte nit mën na ko bañ a génne bu noppi enregistré, loolu day am. Waaye ah, gannaaw da ngaa màcc jëm ci wàllum diine, am na waggar goo war a def goo xam ne yëf yi du àdduna kese, àdduna la ak leneen, te àdduna sax lépp a ngi ci biir àdduna, bawul dara. Waaw, bu fekkente ne saytu wala nga war a saytu, dana am say bagage yu wërta génn ba noppi dana génn te doo ko yëg. Lii ma la wax, waaw, kenn bëggul ñuy wane sa kilifa muy jaayaxu ba yuut, loolu kenn bëggu ko, kenn bëggu ko. Waaw, wane sa kilifa muy jaayaxu bay bëgg a daanu ba yuut yi génn, kenn bëggu ko. Te ku bàyyi sa mag, ku dugg jël photo, ku dugg enregistré, du ñàkk moos ca photo ya, ca enregistrement ya, nga gis ca loo xam ne bëggoo mu génn. Gannaaw bàyyi nga bañ photo ko nag, wala bàyyi nga bañ enregistré ko nag, mënoo ko teree génn. La gënoon kon mooy di sensibiliser, di waxtaan ak ñiy dugg, te loolu mën nañ ko def fu ne. Administration bi dañuy teg kenn ci buntu ba mu téye say téléphone, nga teg ko fay ba ñëwaat ñu jox la nga dem. Dañ lay wisit ndax yóbbaale nga lu wërta yóbbaale wala déet. Ñun nag dara, ñun wolof moom dañuy bàyyi lépp rek. Da ngay gis famille boo xam ne am nañ ko ñëpp soxla, waaye seen yoon ci kay dugg ak nu muy dugge ak nan lay génnee, seen yoon. Waaw, dañuy bàyyi rek, kuy dugg dugg, kuy génn génn. Yaa xam nooy dugg, yaa xam looy génn, yaa xam boo duggee looy def ak fooy yem, seen yoon ci yooyu. Loolu nag jaaduwut, loolu maanaam ak nelaw la. Loolu mbokk yi ak nelaw la, nelaw yu tar la. Waroon nañoo fexe ba sun mag ñi kenn dootu leen mën a photo. Photo yi génn, photo la yuñ dem ba waajal ko génne ko. Waaye ku jóge fu la neex ëndaale sa téléphone, boo ñëwee photo sëñ bi, kilifa gi, mag mi, loolu war nañ cee waxtaanal. Loolu jaaduwul. Waaw, internet li muy bari bari njëriñ, bokk na ci liñ ci yàq ñun nga xam ne ñoo koy yàq ci sunu xel, di ko yàqal suñu bopp, yooyu ci la bokk. Dañ koo maîtriser wul, dañ koo saytuwul, suñu yoon da caa nekkut. Ñun daal te appareil la boo xam ne mën naa téléphoné, mën naa jël kàddu, ña ngay téléphoné, ña ngay enregistré, ña ngay photo di sànni, di sànni. Loolu Loolu kenn xamul nu ko xel mën a nangoo. Waaw, barab boo xam ne ku fa ñëw, bu la neexee nga enregistré lu la neex, nga photo lu la neex, photo ku la neex, photo ko ci noo ko fekkee, yóbbaale ko. Loolu, mbokk yi, xel mënu ko nangu, aada nanguwu ko, rafetluwu ko, diine waxi nopp. Waaw, te suñ mag ñi, kër goo fa dem, loolu nga fay fekk. Gone yoo xam ne xamuñu lu jaadoo lu rafet, yor seeni appareil di photo rek. Waaw, di photo, xàmmi wuñu ku ñuy xaar ba mu jekk. Déedéet, mu koy la bëggee jël, nañ la fekk ne lañ lay jële rek, seen yoon ci jekk nga wala jekk de. Loolu, mbokk yi, wax dëgg Yàlla, dafa mel ni ñun léegi sun xel yi dafa paan. Daa mel ni sun xel yi dafa paan, ndax yenn yi xel mu paan rek moo ko man, boroom xel mu paan rek moo man yenn yi. Waaw, suñu xel yi doon dox ba léegi, am na yoo xam duñ ko nangu. Waaw, te moo tasaaroo, moo yaatu. War nañoo waxtaanaat daal ci sun téléphone yii. Am barab yoo xam ne ku fay dugg, duñ nangu sa téléphone, duñ la ko fayloo bu la neexee, waaye danañ la wax nga def ko silencieux pour mu bañ a sonné, waaye nga def ko sa poche. Bu fekkee yëg nga ne mi ngi yëngatu, nga bëgg ngaa am na koy xaarum appel, nga génn ba ca biti. Téléphone moom am na barab yoo xam ne waruñoo nangu ko fa génne, parce que buñ nangoo ku ko fa génne, du ñàkk ko fa jël photo wala mu jël fa leneen, te yooyu ñépp ci war a jóg. Man nag sama wàll lay def, joobe ko, siiwal ko ba ñépp bàyyi ci xel. Man daal gis naa photo yoo xam ne neexuma, gis naa photo yoo xam ne neexuma, gis naa, déglu naa audio yoo xam ne neexuma, te jaaduwut, jaaduwut. Te wóor na ma ne képp koo xam ne bëgg nga sa wormay barab, sa xadara, ñu sàmm worma ja, ah, wormay barab ba ak wormay nit ña, da nga bëgg ñu gën a bàyyi xel audio yi ñuy enregistré ak image yi ñuy jël. Waaye bàyyi ku ne mu yor téléphone am, jël lu ko neex, enregistré ku ko neex ci nu mu ko fekke, loolu laa ne war nañ cee defaat ay jataay, war nañ cee waxtaanaat. Waruñu ko may kenn, même kilifa gi bu fekkee daa bëgg ñu koy ñu kii it, war nañoo organiser loola, am ñu koy def ak nuñ koy defee. Waaw, waaye li dul yoon daal, li kenn xamut lu muy nuru, mooy foo xam ne boo fa duggee fekk fa 10 nit, ku ne yor na téléphone am di jëli image am di photo. Loolu kenn xamut lu muy nuru, ay gono yu daje di fa dong lay nuroo. Te loolu ay mag ko fi def, loolu jaadul. War nañ cee waxtaanaat, war nañ cee waxtaanaat, war nañ cee jël ay matukaay ba loolu dootu am. Waaw, war nañ ci jël ay matukaay ba loolu jóge fi. Waaw, wax dëgg Yàlla. Waaw, bu ko defee ñu ngi jégg lu baax ci noonu ñu defe boobu taxaw seetlu. Noonu rek lañ ko mën a defe, ndax wax dëgg Yàlla, képp ku ko seetlu ni nga ko seetloo, gis ko ni ma ko gisee, mënoo koo waxee ci lu dul nii ma ko waxee. Mënta ñàkk ànd ak xaal, ndax da koo laaj, da koo laaj. Man daal bu ma sañoon daal, sun mag ñii, sun ñii nga xam ne ñoom la ñuy dalal xel, ñoom la ñuy wettalikoo, xurum ja ñu gën koo sàmm, gën a lijjanti ya fay xew, gën a lijjanti ña fay ne ak nañ fay nekke. Bu ma kenn mënta nekk, ah kay, mën naa nekk, mën naa nekk. Waaw, koo mën a doon, bu fekkee da ngaa dem barab, ña ne ca barab ba di ko saytu, war nañ laa wax nanga fay nekk. Waaw, kuy dugg barab, barab ba am ñu koy saytu, war nañ la ne kat téléphone yi kat dañ koy tere ci biir. Waaw, da nga koy def silencieux ba noppi dugal ko sa poche, te boo bëggee wuyu da ngay génn foofa, kenn du fa wuyoo. Bu fa téléphone génnul rek, enregistrement yi mën naa wàññi ko, photo yi dootu fa am. Waaye buñ bàyyee ku ne yor sa téléphone, léegi dem nañ ba sax boo bëggee photo ak koo bëgg a photo wool, da ngay dugg ba ca biir rek, wax kenn mu photo la, nga wut loo ko jox. Waaw, fi mu ne nii koo fi gis rek, sëñ Mbàkke dem, ku mu bëgg am, ku mu bëgg a photo yow rek, loo ko ëpp ëpp daraja rek mën na koo am.
Day dem ba foofu wala mu ànd ak kenn jox ko téléphone am. Bu ñëwee toog sa wet rek mu jël ko. Waaw. Bu dee nag ab commerçant, ndax am na ñoo xam ne commerçant lañ, lépp dañ ci commerce. Dañuy commerce bay commerce ci ay photo. Waaw. Photo wu ak diw rek, fexe bañ jël la yaag moom rek nga dem di ci liggéey. Yooyu yëpp am na fi. Yooyu yëpp am na fi. Ah, te yooyu xel rek, mbokk yi, moo koy joxe. Suñ xel yi nañ ko gën a jëfandikoo ci anam gu baax. Nañ ko jëfandikoo ci anam gu baax. Nañ niit sunu làmp xel ci fi ñuy teg sunu tànk, ndax ñu gën a xam, ñu gën a moytu danger yi, dégg ya ak pakk ya. Li ñu koy may mooy loolu. Waaye làmp bi boo ko fayee rek, tëñëx tëñëx yi moo ci sës. Te ñun daa mel ne sunuy làmp xel daa fay fi mu ne nii. Waaw, loolu la nuru. Loolu la nuru. Sun mag ña jàlloon day, wax dëgg Yàlla, booba nag xam naa xañ na jumtukaay yenn yi bareewutoon. Waaw. Booba day foofi dem da ci sun mag ñu njëkk ñi. Mag ñu njëkk ñi rek, du mag ñu yàgg ñaa yàgg a yàgg. Sunu baay yi rek ak sunu maam yi. Waaw. Am na yoo xam ne daawuñ ko may gan. Mbokk yi, gan goo xam ne buy ñëw, appareil lay ëndaale. Photo ruq yëpp, enregistré lu ko neex yóbbaale. Kooku xam nga ne bu fekkente ne jàmm taxu koo jóg, dana la jekku. Ah, dana la jekku. Te loolu wërta am. Barab bu ne boo fay dem am na loo fa yóbbu. La la fay yóbbu rek lañ la war a may nga def ko. Waaye waruñu laa may nag loola fi neex def. Waaw. Yow mi ne ci barab bi it, bokk ci ñi fiy liggéey, am na loo xam ne waruñu la koo may. Am na loo xam ne war nañ la koo tere. War nañ laa rëddal, wutal ab ligne de conduite. Fooy jaar, la ngay def noo koy defee, ak la ngay def fu mu dale ak fu mu yem. Nga xam ko, bañ a def loo xam ne du sa cër. Ah? Bañ a def loo xam ne du sa cër. Te fi mu ne nii, li ma waxoon léegi ci mbirum commerce mi, ñu baree bari seenub liggéey ci suuf lañ koy def. Ñu baree bari seenub liggéey ci suuf lañ koy def. Nit dana bëgg photo wu ak diw. Photo boo xam ne day toog ci wetam mel ni dañoo séq lu baree baree bari. Waaye day seet te ña fa nekk rek, ña fa nekk te sañ fa lu bari rek, ñoom moom la koy wax, am fu mu jaar ak ñoom. Bu ko dee kooka it da koy xaar bu ñëwee rek, nu mu bëgg a tooge mu tooge ko rek, mu photo ko. Daal di koy partagé ak moom, mu daal di dem. Ah, te xamut lu muy doyee photo bi. Moom lam cay am rek lay xool. Loolu lépp am na, mbokk yi, loolu lépp fi am. Liñ naan nit a lëndëm. Nit, mbokk yi, bu ko lëndëm yitteelee, ke dara gënu koo lëndëm. Lu lëndëm rek lay def. Man xam naa fi kilifa goo xam ne recevoir na am musicien guddi, te fekk na booba maanaam tëju na ba kenn ku dëkkul kër ga dootu fa dem. Am musicien jóge na Ndakaaru dem ab dëkk bu mag, dëkkub diine. Ñu fexe ba ab sëriñ bu mag recevoir ko fa, te sëriñ ba yëgut tinut. Fekk musicien ba bëgg naa gis kilifa googu, am lu mu wax ak moom, te xamut fu muy jaar rek, mu am ñu mu ko fa wax. Ñooñu ne ko: "Toogal rek, déglu ma, su ma la woowee, su ma la nee ñëwal rek nga ñëw." Te tàkkusaan la ko woo, mu jóge Ndakaaru dem ci dëkk boobu, mu yóbbu ko këram moom, mu yóbbu ko këram, toogloo ko fa. Moom ma ngay danay dem ci kër ga, am na lu mu fay def, waaye bàyyi na ba ñëdul fanaan ci kër ga ñëpp ñibbi, ba kilifa gi tàmbali noppalu, nga xam ne fi ne nii waa kër gi rek ak ñi muy liggéeyloo rek lay recevoir. Mu daal di dem jëli musicien boobay këram, andi ko ci kër gi ba noppi ñëw wax ko sëñ bi. Waaw, ñëw wax ko kilifa gi ne ko: "Diw kat moo fi ñëwoon bëgg." Sëñ bi yëgut tinut. Mbokk yi, kooku la muy def ndax lu baax la? Ah, te lépp ab plan la bu mu teg. Ku ne xam na ne kooka liggéeyalut kilifa googu, leneen la fa nekke, leneen lay wut. Te lii ma wax nii, mënoon naa laa waxi tur ku ànd ca audience ba, moo ma ne waa dëkk sàngam nuyu nañ la, dañ faa demoon tey, diw laa àndaloon. Mbokk yi, loolu kooku xam nga ne ku ne xam na ne kooku fu mu ko mën a defee Ak ku man di nekkaloon, liggéey bàyyiwu ko foofa, boppam la fa nekkaloon. Ndax ba muy def loola, xam na ne kii muy defal lii yor na weccet te dana ko jox xaalis buy dem. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne li ko waral mooy ñàkk gi ñàkk saytu dëgg-dëgg mbir yi, ñàkk gi ñàkk teg ci yoon ba ku ci ne xam la ngay def fu mu dale ak fu mu yem. Loolu nag mooy li nga xam ne mënta ñàkk, te aada rafetlu ko, diine it santaane ko. Nit ki daa war a fexe ba la muy def mu itxaan ko, mu xereñ ko te sellal ko ngir Yàlla. Ndax lépp loo sellalut, lépp loo deful ngir Yàlla, Yàlla moom doo ko ca am. Boo demee ba Makka nga dëkk fa di toppatoo ujaaj ya fa nekk ba noppi di leen jariñoo, di leen exploité, di seet ku lay neexal ak ku la neexalu, la Makka am ci barke doo ca am dara. Ndax wutoo ko, yitteelu la, taxulaa jóg. Wutoo ko, yitteelu la, taxulaa jóg. Boo demee ba Makka laa wax, fa yonent bi tëdd, lislaam jóge fa, alxuraan wàcce fa, lu baax lu nekk xew fa, nit Yàlla yépp jox ko wàccuwaay, di ñaan di fa dellu. Boo fa demoon ba noppi nekke fa sa yittey bopp, Yàlla taxulaa jóg, la fa yàllay bari bari, yow Yàlla mënoo ko fa am, ndax wutoo ko fa. Ndax Yàlla moom dañ koy wut, dañ koy wut. Kon yi may wax nag luñ mën a saafara la. Waaw, boo gisee sax ma ne woon danaa ci def yu mel ni jataay yu mel nii, bëgg mu saafarawu moo tax. Man daal bu ma sañoon, sunu mag ñii war nañ leen a gën a sàmm. Sunu barab yii nga xam ne mbooloo dafay dem di fa wuti barke, ñu fexe ba ni fa téléphone yombe, nañ fay ni fa jël ay image jàppandee, na fa jël ay enregistrement yombe, ñu fexe ba loolu wàññi ko. Bu mënta jeexit mu wàññi ko, ñu wàññi ko. Am na barab yoo xam ne daal ku fay dugg war nañoo fexe ba sa téléphone bu ko fa duggaale. Am nay jamono doo gis benn téléphone, maanaam bu yenn barab yi nekk, yenn barab yi ñu denc yenn kilifa yi, maanaam yenn rawdatu yi wala yenn xabru yi. Fi mu ne nii ban image nga mënta am ci internet bi? Boo demee ba ca rawdatu ba gën a màgg, bu njëkk image bi nga amoon rek mooy li ci kaw, li ci kaw rek nga amoon image bi. Léegi nag fépp fu nit teg tànkam, nit dana fa dem yóbbaal téléphone am, photo ko, génne waale. Gis ngeen xabru yonente bi, génn nañ ko ba génne maanaam suuf sax lépp génne nañ ko, mi ngi ci internet bi. Waaw mbokk yi, loola nag Yàlla noonu Yàlla boole dimbale. Waaye man gis naa ne mënoon naa ñàkk ak lu muy jariñ, mënoon naa ñàkk ak lu muy jariñ. Yooye nag nam xewee foofee la fa dem la ko defal rek mooy nit yóbbaale na fa téléphone, te loolu waruñ ko nangu. Yóbbaale fa téléphone waruñ ko woon a nangu, dañ ko waroon a bañ. Dañoo waroon sun xurumaat yii, sun barab yu sell yii, sun barab yu màgg yii nga xam ne amuñu lu dul moom, ñu tere ko fa duggaale téléphone. Waaye am na yoo xam ne boo koy séentu ci nit, yenn njariñ yi dootoo ko tere dara. Nit ki boo dee yaakaar mu làmb poosam buy génn wala bu ngeen di tàggaloo, dootoo ko tere dara, lu mu def baax na. Loolu nag moo jaaduwul, looloo mënoon a ñàkk. Waaw, looloo mënoon a ñàkk. Yàlla na Yàlla boole dimbale. Kon njariñi internet lu yaatu la, lu yaatu la, kenn mënu ko wax ba mu jeex. Waaw, mënoon nga fii ren ba déwén bis bu set nga wax ci yenn ci njariñ yi, laal ci yenn ci lor yi, doo jeexal mukk. Tey doo wax lu nit dindi, ndax loo fi wax rek nit a nga koy dund. Waaye njariñ ya it lor yaa nga ca pegg ba. Njariñ yi moom internet moo ko am, nga mën koo jariñoo ci moom. Lor ya nag ñun ñoo ci lor suñ bopp te tey ko. Waaw, ñoo ci lor suñ bopp. Yenn barab yi daal, yenn xurumaat yi, yenn xurum yi, man bu ma ci amoon benn pexe, kenn du fa dugal téléphone ak koo mën a doon, lu ma mën a séentu ci yow, ah, lu ma mën a séentu ci yow de, loolu sax du ak mat. Koo gis yaakaar ci moom alal.
Loolu du mat, loolu ci doye di la bokk. Nit dafa war a yaakaar Yàlla ci wàllu wërsëg, te la muy def mu def ko ci sellal. Waaw, yaakaar Yàlla ci wàllu wërsëg la ngay def ko sa, waaye bu fekkee képp koo séqal yaa nga bëgg mu làmb poosam, mënatoo sellal. Looy def rek yaa ngi ciy wut lu neex nit ak lu ko naqari, di daw lu ko naqari. Loolu nag boo koy def, sa faaw rek am yu am foo dul yegg, am na noo dul gise. Kon 11 waxtu 2 minute moo ci des, te mbokk yi baaxoo woon nañ buñ tolloo foofu dañuy ubbi antenne bi. Kon ñu ngi jéglu bu baax ci xaal bi nga xam ne moom la ñu dikke tey. Di ñaan ci Yàlla mu boole nu dimbale, te it ñi ko war a dégg ñëpp Yàlla nañ ko dégg rek, ndax am na ñoo xam ne kat am nañ ci pexe, buñ ko déggoon, buñ ci waxtaanee rek dana wàññi ko wala mu jeex. Waaw, maanaam nañoo fexe ba yenn barab yi ku fay dugg rek ñu ne la fayal sa téléphone. Waaw, nga fay ko dugal ko sa poos. Duñ nangu kenn yor fa téléphone, sa poos nga koy dugal. Da nga koy fay wala nga def ko silencieux bu dugal ko sa poos. Loolu ku la ci mere daa war a mere rek, kenn du la ci mere sax. Waaw, waaye am na yenn xeeti nit yi boo leen wutalul fu ñuy jaar, lu leen neex def, dañuy def ba def loo xam ne nitewul. Ndax xam nga ne xool magum jëmm mu gëmmentu bay jaayaxu nga di ko foto, xam nga loolu ak mbaadoo la. Ku baadoo la doo nga ko mën. Boo dee foto nit kay bu jekkadee, bàyyil ba mu defaru, bàyyil ba mu jekk. Waaye xool kuy jayeexu, ku mag mu gëmmentu bay jayeexu bay yuut nga di ko foto, loolu mbokk yi ku yiwe mënu ko. Waaw, pour nga def loolu il faut que nga lamboo as lëf ci mbaadoo la doog koo mën a def. Ku bëgg a dugg kon mën ngaa jaare ci numéro bi, serveur vocalu rajo Jant bi, 88 628 13 37, 88 628 13 37. Di jéglu bu baax nag, te it di wax ne waaw, yu mel nii moom du mën a ñàkk, ndax it nag waaw, antenne bu toll nii, bu fekkente ne am nga jàpp ndalu man ci toog léegi léegi, am na yoo xam ne mënoo koo gis ba noppi di ko bàyyi muy jàll. Boo ko defee kon yow jëratul nga fay toog. Waaw, ndax lii moom jàpp nañ ne bu defaru woon aw yiw rekk lay yokk. Waaw, aw yiw rekk lay yokk, te daa war a defaru sax nag. Kon Yàlla na ko ñëpp dégg, ñi ko war a dégg Yàlla nañ ko dégg, ñi ko dégg it ku ko dégg Yàlla na nga ko waxtaane feneen rek ba ñëpp jot ci, ba taxawaay yañ ci war a def bam saafaroo ñu def ko ca. 88 628 13 37 mooy serveur vocal rajo Jant bi ca Touba. Mbokk yi, numéro boobu boo ko composé woon léegi ñu dégg la ci antenne bi nga naan allo. Bu ko defee li wër Touba yépp la ngay wax ñu ngi koy dégg. Waaye waa Ceeñeer rek bul fàtte ne ñu ngi synchronisé fi mu ne nii ak noonu, la wër Ndakaaru yépp danañ leen mën a déglu. Waa Jant ba FM, astafurla, Leer gi FM tam nekk fii ci Louga it, gox boobu yépp dañ lay mën a dégg. Kon serveur bi daal mën na la jàllale ci gox yooyu yëpp, la wër Touba ak la wër Louga ak la wër Ndakaaru. 88 628 13 37. Ñu ngi doon waxtaan ci njëriñi, yenn ci njëriñi internet ak na ca nit mën a loroo. Waaw, la waral wax ja nag mooy yenn photo yi ñuy gis ak enregistrement yi ñuy gis ñu koy génne ci sun mag ñi. Loolu daal am na ci yoo xam ne gis nañ ne xel mu rafet bu mënu koo nangu. Waaw, aada bëggu ko, diine it bëggu ko. Waaye thème bi ñu waxoon na ci lañ bëggoon waxtaan tey, xam naa ne boo moytuwul dañ koy ubbi rek beneen yoon ñu ñëw ci. Dafa am juróom mbir yoo xam ne sharia daa bëgg ñu koy sàmmalante. Sàmmalante mooy ku ne di ko sàmmal sa morom, ante ku ne na koy defal sa morom. Loolu moo tax sax al maqasidu shar'iyya, li tax sharia jóg, sharia defar rek ko jóg mbokk yi, loolu ñëpp xam nañ sharia islamiya defar rek ko jóg. Te it nag muy lu jóge fa Yàlla, lu wér na ci sharia la, loola lu wér la na ci Yàlla la jóge. Moo xam Yàlla wax ko wala yonente bi wax ko wala ay boroomi xam-xam génnee ko ci seenu déggin ci lu Yàlla wax wala lu yonente bi wax, lu mën di doon rek dañuy nangu ne lii ci sharia la.
Loolu mbooleem li nga xam ne sharia bëgg na koo defar wala mu moytu mu yàq, mu yàqu ci, dañuy wax ne al maqasidu shar'iyya jumlata ma araadahu shari'u al hakim min masalih tatarattabu ala al ahkam shar'iyya. Noonu lañ ko définir ci téere yi. Al maqasidu shar'iyya jumlata ma araadahu shari'u al hakim min masalih tatarattabu ala al ahkam alshar'iyya, ka maslahati siyam wala ka maslahati sawmi wallati hiya buluqu taqwa, wa maslahatu aljihad allati hiya dar'u aludwan wa dhabb an al umma, wa maslahatu zawaj wallati hiya gaddu albasar wa taxsinu alfarji wa injaabu dhurriya wa icmaaru alkawni. Wa hadihi almasalih kathiratun wa mutanawwi'a, wa hiya tujmau fi maslahatin kubra wa gaayatan kulliya hiya taxqiqu ibadati llahi wa islaahu almaxluqina wa isaaduhu fi dunya wal axira. Fexe ba yëf yi jag, fexe ba mbir yi jag, li war a defaru defaru ba ne coog, lépp luy yàqu ñu fexe ba téye ko ba du yàq wala mu yàq du bari. Looloo tax sharia jóg. Sharia mooy yoon. Buñ ne sharia islamiya mooy yoon yi lislaam teg ngir bëgg jaame Yàlla jaar ci ngir dundu gi jag. Mbokk yi, loolu ñépp a ci war a ànd. Waaw, ndax njariñul ñépp la te du lori kenn. Njariñul ñépp la te lori kenn nekku ci. Yàlla nee na: Audu billahi min alsheytaani rajim. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ubudu llaha wajtanibu taaxuuta. Suratu Nahl, laaya 36. Yàlla nee na xeet wu nekk tànn nañ ci ab wala ay yonent, ab wala ay yonent. Liñ leen di sant mooy ñu fexe ba ñépp maase di jaamu Yàlla, di def lu neex Yàlla, di wattandiku yamuy tere. Loolu mooy lii tax pénc mi jag. Loolu mooy lii tax ñu nekk fi nekkin wu ànd ak jekk, nga xam ne njekkar du am fenn. Loolu moo tax diggante almaqasidu shar'iyya ak alquran mii nga xam ne mooy ndey lépp ak sunna mii, ay relation, ay buum yu baree bari yeew leen. Foo waxe alxakaamu shar'iyya, alquran ma nga ca biir, da cay dugg, sunna da cay dugg. Ni ma ko waxe woon léegi, boroom xam-xam yi Yàlla dimbile ba seen làmpe xel di tàkk, ñooña bépp texte bu ñu xool wala bépp xew-xew bu ñu xool bu yees, danañ ko mën a dendale, danañ ko mën a tollale, danañ ko mën a xiyaas ci ab xew-xew bu xewoon boo xam ne alxuraan dana ci gis boppam, sunna dana ci gis boppam. Te nag boo koy seet nag, looloo tax Yàlla indi nu fi, indi wunu fi lu menn mbir ñu jaamu ko, ni mu ko waxe: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni. Suratu Zaariyaati, laaya 56. Yonent yi nga xam ne ñoom la Yàlla tànn, ñaari tem lañ am. Benn tem bi ay xuppe la: moytu leen lii, moytu leen lii, moytu leen lii. Beneen tem bi ay bégle la: dee leen def lii, dee leen def lii, dee leen def lii. Lépp lu yonente yi moytulu, sawara lay jëme nit ak mbugal lay jur. Waaye yépp yu yonente bi di bégle, di ci ñaaxe, bëgg ñu def ko, àjjana lay jëme nit, day tax nit ki texe. Bashiran wa nadhiran, bashiran wa nadhiran. Loolu mooy ñaari thèmes yi nga xam ne moom la yonente yi, moom la message yonente yi làmboo: temu xuppe ak temu bégle. Ku ñuy xupp? Ki jàdd yoon, ki ne ci mbooy gi la ñuy xupp mu ñëwaat.
Mu ñëwaat rejoindre rang bi. Ki ñuy bëggal mooy ki ne ci li Yàlla bëgg te di ca woote, ñu soññ ko ngir mu gën caa nekk, gën a góorgóorlu. Kon bashiran wa nadiran, bashiran wa nadiran wa daa'iyan ilallahi bi isnihi. Gis nga ak lam ca teg wa siraajan munira, yooyu yépp benn tegtal bi la. Waxaat na feneen rusulan mubashirina wa mundirina, ay ndaw yoo xam ne dañuy xuppe, dañuy boole xuppe ak bégle, xupp ñi jàdd yoon, xupp ñi taañaañal, xupp ñi ne ci mbooy gi, waaye bégal ñi ne ci li Yàlla bëgg te encouragé leen, sawarloo leen. Ndax Yàlla mi ñu bind moo wax ne ñun danoo doye di. Yàlla mi ñu bind gën noo xam ñépp moo ne xuliqal insaanu daifa, nit dañ ko bind ci ak doye di. Moo tax ñaar yi du mën a ñàkk, di ko xupp ngir ñi ne ci luñ war a bàyyi gaaw ba ko, waaye di bég la ñi ne ci njub ñu gën caa sax, ñu gën caa sax te di ca woote. Ah, yuridu llahu an yuxaffifa ankum wa xuliqa al insaanu daifa. Wax jooju ma waxoon léegi, loolooy mottali, looloo koy mottali. Yuridu llahu an yuxaffifa ankum, Yàlla jàmm rekk la leen bëggal, lu woyof rekk la leen tànnal, ndax xam na ne yéen dañ da leen a bind ngeen doyadi. Ko doyadi nag jàdd da koy yomb, taañaañal da koy yomb, màmm da koy yomb. Moo tax toujours ñu bëgg kuy xuppe. Message yëpp a baax nag, xuppe baax na, bégle baax na, waaye lu ci ne dafa am place am. Ki nga xam ne dafa màmm, doo ñëw di ko bégal ci màmm gi, naan ko waaw góor, li nga nekk baax na, màmmal rek. Kooku mbokk yi bu ëllëgee fu mu mujj, fu mu mujj yaa ko fa dugal, te du mujj fu baax. Waaw, waaye ki ne ci njub nga naa ko moytul sa bopp, deltul gannaaw, lii nga nekk de boo ci dee. Kooku mbokk yi xam nga ne bu la dégloo bu bàyyi la nekkoon, yaa ko mbugal, yaa ko rey, yaa ko alal. Kon xuppe ak bégle lu ci nekk tem la boo xam ne dafa am fu ñu ko war a defee. Du fépp, doo bégle fépp, doo xuppe fépp. Foo xam ne ñu màmma fa ëpp, dañ faa war a xuppe. Foo xam ne ña fa nekk dañoo jub, dañuy teewlu màggug Yàlla, dañoo sàmm ba seenu dund sax mujj nar a naqari, dañ leen a war a bégal, xamal leen ne Yàlla liñ koy defal da koo santaane, waaye jëriñu ko dara. Nañ def rek te am yéene ju rafet. Bu ko defee ñu xaw a wàññeeku seen, ñu xaw a apaisé wu tuuti, ah, xaw a mën a dund ci kii bi ci jàmm. Ku mel ne Seydina Abubakar, xam nga ne boo ko dee jàjj di ko dolli lee nga rey ko. Koo xam ne nee nañ dafa ragaloon Yàlla ba àgg ci maanaam bu dee wax ak yow ci yenn tem day mujj res wi da lay xeeñ, ndax ragal Yàlla gu ëpp. Kooko am na tem yoo xam ne boo ci duggee ak moom mën nga koo rey léegi. Kon bashiran wa nadiran, waaye bégle ci fu ñu war a bégle, bégal ki ñu war a bégal, waaye kañ war a xupp nga xupp ko ndax mu dellu si. Te mbokk yi, Yàlla lim santaan da koo soob mu santaane ko, lim tere da koo soob mu tere ko, waaye doonut ne lu baax li def ko da koy yokk moom wala mu di ko jariñ, lu bon lim tere doonut ne def ga da koy wàññi wala mu di ko lor, ndax moom kenn mënatu ko defal lu koy jariñ wala nga def ko lu koy yokk. Déedéet, moom lu jiitu muy bind nit ci la matoon, ci la amoon lim bëgg, ci la meloon ni ko neex, ca la yeggoon fa ko neex. Kenn mënatu koo wàññi wala nga yokk ko ci dara. Moom suñ borom jàlla jëlaalu wax sakamaaluhu, boo demoon ci melokaane Yàlla yi, melokaan yi ci ëpp loolu lay firndeel. Koo xam ne yaa fi jiitu ñëpp, Te danga fee masana te kenn andiwu la fi, yaa fi indi sa bopp. Diirub nit di fi nekkandoo yow, nit kooku mënulaa yokk dara, mënulaa wàññi dara, te bis bu fi jóge fi la lay bàyyi, te doo fi mas a jóge. Kooku ban pouvoir moo ko manqué? Benn pouvoir manqué wu ko. Te wujoodu xidamu dong ci laa waxagoon, ci laa yem, àggaguma ci yenn yi ci des. Wujoodu, xidamu, baqaaw, muxaalafatu ala al xiyaamu taala bi nafsihi, soxlaalul kenn dara, léppam moo koy defal boppam, léppam matoon na muy doog a bind nit. Melokaan Yàlla des na 15 melokaan, ndax 20 la bu dee yi war ci àqam, te bu ci ne am na mu jàkkaarloo ak moom bu koy dëgëral, muy ya nga xam ne dañoo jomb ci àq suñu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Bu ko defee waxoon naa léegi ñaari thèmes yi nga xam ne mooy thèmes yi tënk message su yonent bi Yàlla, ñaari xaaj yim doon, nga xam ne benn waxu yonente génnul lool: xuppe ak bégle. Xupp kañ war a xuppal, xupp kañ war a xupp, waaye bégal kañ war a bégal. Ba yonente yi jeexee, ay nit Yàllaa ngi ñëw ak i boroomi xam-xam. Ñoom ñooñu, nit Yàlla yi ak boroomi xam-xam yi, bu ñu bëggee siyaas boobu ñu leen tënk ñu yem ci, dañuy yem ci jàllale, leeral, tasaare message su yonente bi salawaatullahi wa salaamu alayhi. Buñ ko génnee rek, nekkatuñ nitu Yàlla, nekkatuñ boroom xam-xam. Ku ci dem ba dugg ci yeneen, wala nga bëgg cee génn lu ci bokk, wala nga dugal ci lu ci bokkut, génn nga ci nitu Yàlla, génn nga ci boroom xam-xam. Ndax bu ñu wax boroom xam, waxuñu ko xam lépp, boroom xam-xamu diine lañ wax, ku xam diine te di ko tasaare. Foofa tax ñuy wax ci diine. Ñi wuutu yonente yi, nitu Yàlla yi jotale message su Yàlla ak bi mu joxoon yonente bi, ñooñoo tax ñuy wax nitu Yàlla ak boroom xam-xamu diine. Bu ko defee, salawaatullahi wa salaamu alayhi, moom mi Yàlla wàcc alquran, Yàlla wax na ak moom ay yoon di ko nettali histoire ay maamam, maamam yi fi jaaroon, muy yonente yi ko jiitu woon. Ndax gis ngeen moom moo ci mujj. Kon bari na ñoo xam ne ñoo ko jiitu ci jot message su Yàlla bi, donte message am nag moo tënk message yi ko jiitu woon yépp. Waaw, waaye Yàlla nettali na ko ku ne ci ñoom yonente yooyu lam fi nekke woon ak yi gën a am solo ci ak dundam. Waaye ñoom ñëpp dañ doon defar, di defar ba noppi di wattandikoo yàq. Loolu moo nekkoon seen message. In uridu illa al islah mastataatu. Suratu Hud, laay 86. In uridu illa al islah mastataatu. Mbooleem yonente ku ci nekk te terme ya nga tënke sa message, Yàlla nettali na ko yonente bi salawaatullahi wa salaamu alayhi. Bu ko defee moom nag yonente bi lim santaane, lim bëgg mooy ñépp dellu ci Yàlla, jàpp ci buum gi jóge ci Yàlla, ñu jàpp ca benn cat ba te ngoy ca te bañ koo bàyyi. Loolu mooy di déglu message Yàlla yi, di déglu ndawe Yàlla yi te di leen topp. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an, yéen ñëpp, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ali Imran, laaye 103. Kon Geneen buum gu wuuteeg buumu Yàlla gi jàpplu wuñ ca. Ku ca jàpp da ngaa mam. Lépp luy jurug tasaaroo it ba tey du luñ santaane. Wala tafarraqu, te bu leen teqalikoo, bu leen tasaaroo, bu leen féewaloo. Maanaam juyoo ci idée nag ak ñàkk déggoo ci yenn yi, loolu moom nit a ànd. Waaye féewaloo, ku ne beru fenn di réyal, di duufal sa côté, di sànni xeer ña ci des, loolu du diine, te mi ngi bëgg a bari. Lii Alxuraan indi na ci ay wax yu bari, waaye li mu gën a bëgg mooy luy boole jullit yi tey wattandiku tasaaroo ga. Yàlla sax may nanu ñun jullit yi ñu def benn dànk ngir song noon bi, xeex ak moom. Noon bi nu bëgg a féewale, Yàlla sant nanu ñu def benn dànk, ñu àndandoo xeex ko. Wa aiddu lahum mastataatum min quwatin wa min ribaatil xayli turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Suuratul Anfaal laay 60. Wa aiddu lahum mastataatum min quwa, na ngeen dajale lu ngeen man, lu jàppandi ci ay armement ak ci ay moyen de transport. Min quwa wa min ribaatil xayli, ay armement ak ay moyen de transport, na di wota, na di fas. Bu ko defee ngeen dàq ci yooyu, ngeen tiital ci noonu Yàlla bi. Turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Hein? Kon message bi nga xam ne boole nit ñee ko tax a jóg, def leen benn nos, ñu ànd ci lan? Ànd jàpp ci buumu Yàlla gi, jaamu Yàlla, nekkal fi, dégluy ndigalam, bàyyi tereem, continuer message bu fi yonente doon indi. Ku ci ne def ci la nga man ba sag dem jot nga dem ba ko fi. Te kuy dem na nga fexe ba waajal ñu la wuutu, jël flambeau bi ci yow. Ci sunu biir nag, li koy defar lépp, sunu boroom wax nañu ko, jàngal nañu ko. Mbooleem problème yi am ci société bi, bu ci nekk rek Alxuraan wutul na ci ay solution. Ñu ngi jàmbat, xam nga jamono naka jekk ba fii ni dalee am ba léegi, ñépp mësuñoo tolloo ay am-am, ay koom. Faaw day am ay millionnaire, am milliardaire, am ñoo xam ne amuñu dara, dañuy fortaat rek. Bu set lañ fanaanoo lañuy joxe, dem wuti luñ joxe suba, duñ denc dara, amuñu luñ denc. Waaye am na koo xam ne alalam xamul sax nu mu toll, waaye am na koo xam ne mi ngi sant, am na lu mën a dunde, du tàllal loxo kenn. Waaye am na koo xam ne bu tàllalul loxo du dund. Looloo fi mas a am. Waaye suñu borom mi fi wàcce alal, wàcce na fi alal ju mën a dundal ñi fi nekk ci kaw suuf, te moom moo leen xam, gën a xam ñëpp. Xam nga réew mu nekk mi ngi recensé ay population, waaye Yàlla moom xam na leen te jërul muy def ay recensement, xam na ñëpp. Li fi Yàlla wàcce ci koom mën naa yor nit ñëpp, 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 te kenn du xiif, kenn du mar. Waaye nag séddalewu ko ci tolloo. Ku ne da koo jox la ko neex mu jox la. Dafa am ñoo xam ne da leen a gérer loo ñu bari, da leen a jox wërsëgu ñeneen. Xanaa kon ñooña dañoo war a jàllale. Loolu moo tax Alxuraan santaane joxe. Am joxe yoo xam ne farata la, am joxe yoo xam ne sunna la, am joxe yoo xam ne ngëneel la. Farata mooy lu Yàlla santaane, sunna mooy lu yonent bi santaane, ngëneel mooy loo xam ne dafa baax rek di defar ay diggante. Kon ku ne xam ne asakay alal Yàlla moo ko santaane. Xus min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Suuru Tawba laaya 103. Yàlla ko santaane. Ah, alal jooj muy génneelu ci, di ko génneelu ci alal ji, di ko jox wooy néew doole yi.
Dana laabal alal ji muy génne, dana dalal xelum ki ko joxe, waaye dana féexal, dana noppal kañ koy jox, ndax loxoom jotul gannaawam. Gis nga, am na bu farata, am na bu sunna muy muurum koor, waaye am na bu ngëneel muy saraxe. Saraxe ak infaq, kum neex def, kum neex bàyyi, waaye ku ko def gis njariñ li de, ku ko bàyyi it lañ ko waroon a am doo ko mën a amee feneen. Kon yooyu yu am solo la, yu mat a fonk la. Fu jafe-jafe am fekk na rek ña fa nekk buñ dee julliit it dégluwuñu message su alquran, wala buñ ko déggee it toppuñu ko. Mbokk yi, alquran mokkal ko, di ko jàng, di ko bind baax na, waaye doyut. Dañ ko war a dégg, jëfe ko. Mokkal gi, bind gi, lépp baax. Di ko jàng foo toll, di ko wàcce, lépp baax, amul moroom. Waaye nag la gënoon mooy dégg ga te di ko jëfe. Dégg ga ba noppi di ko jëfe mooy muxtaar, mooy li gën, mooy li gën. Waaw, ah, yii nag baax na, mokkal baax na, ah, bind baax na, di jàng foo toll baax na. Waaye nag am na ñu ne boo ko dee jàng lu bari ba noppi di def lu safaan ak la muy santaane, yaa ngay condamné sa bopp, ndax yaa ngay def lum tere ba noppi di ko jàng. Yaa ngay condamné sa bopp, yaa ngay yey sa bopp, ndax yaa ngi jàng alquran ba noppi boo fi jógee dem def lum tere, def loo jàngoon léegi. Kon jàng gi baax na lool, waaye loo mën a def nanga cee boole fexeel ba del dégg ay, waaye dee ko jëfe. Lum tere nanga ko bàyyi, nanga ko bàyyi, nanga ko bàyyi, waaye lum digle dee ko def, dee ko def, dee ko def. Bu ko defee mbokk yi, ci thème bi nga xam ne moom lañ jàppoona waxtaan ak yéen tey, muy juróomi nit yi nga xam ne war nañ koo sàmmalante ci sunu biir. Ku ne war na koo sàmmal sa moroom, muy xel ma, muy bakkan ba, muy alal ja, muy ngirt la. Juróomi mbir la yoo xam ne ku ne ci noonu war na koy sàmmal sa moroom. Te yooyu macha allahu alquran wax na ca yu bare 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 bari. Diine ja, bakkan ba, xel ma, ngirt la ak alal ja. Juróom yi sharia alquran diine lislaam daa bëgg ñu sàmmalante ko, ku ne sàmmal ko sa morom, ba bu ci benn laatu, bu ci dara sikk, bu ci benn gaañu, bu ci nekk nañ ko sàmm ba dara bañ caa sikk. Noonu la ko alxuraan santaane. Bu ko defee sunu jotaay ak yéen fii la ko Yàlla yemale incha allahu taala ci ajjumay tey jii, ndax 11 heures teg na 27 minute. Kon foofu lañ leen di tàggoo ba beneen yoon incha allahu. Bu ñu ñëwee dañuy wéy ci thème bii nga xam ne moom lañ doon doog a tàmbali te duggaguñ ci, dañ ci doon waxtaan rek incha allahu. Kon seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Dem ci cabine technique bi, Serigne Abdoulahi Samb ci sëñ Mbacke Dem moo ne ci micro central bi, micro bi Serigne Abdoulahi Samb nekk ci xarala gi. Maa ngi jéglu bu baax. Ñu leen doon présenté seen émission Al Ilm wal Amal, ngir nekkoon ak rajo Jant bi ci Touba, waaye ceeñeer ba nag Ndakaaru ak leer ga nekk Louga ñu synchronisé woon. Di ñaan ci Yàlla mu boole nu nangul, mu taxaw ñu te taxaw leen, sàmm nu te sàmmal leen, nangul nu te nangul leen, barkeelal nu te barkeelal leen. Kon foofu la ñu tàggoo beneen yoon. Al ilmu yarfa'u baytan la imaada lahu, wal jahlu yahdimu baytal issi wa sharafi.
Fa fus bi ilmin taish hayyan bihi abada, annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.